Soo bàyyee boo ñëw wër ko, dañ ku nekk di ko bëma, dañ leen perturbé. Yéen boo leen sësee si barrière fii, bu taxawee fii ngeen bëgg da ngeen ko am.
Kenn koy xool boy ñu yeneen boy.
Ci biir la jëm. Ci biir la jëm. Waaw.
Eh boy, nee na ay mbër fii moo gën.
Non, ci biir la jëm.
Saa yoo jàmbaar fii ak fee benn la.
Boo leen taxawee fii.
Waaw, li ñu gis nii moom dal na xel ndax parce que ku gis mbooloo mi xam ne wax dëgg xel dal na, barke yonent Yàlla Mamadou, ndax Oufly lii mu mobilisé nii, yaakaar naa ne ñi bëre grand combat sax duñ mobilisé lu mel.
Voilà.
Déedéet.
Lii moom maa xamal moom.
Mënul am.
Eh, maa ngi sant léegi nii, maa ngi doon seetaan ki nga xam ne nii mooy bëre grand combat bi.
Ah.
Léegi nii moom laa doon seetaan ki nga xam ne mooy open press am.
Waaw.
Ñang Baalo.
Waaw.
Léegi nii, mais li bi Oufly lii nii ma fi gis nii, non, gisuma ko foofu.
Non, Oufly moo waroon bëre grand combat.
Sincèrement, lool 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 lool, mais yàggatul dara, nañ muñ lool rek. Nañ ko muñ rek, yàggatul.
Non, Oufly du booyu kenn.
Non, nañ muñ lool, yàggatul.
Révélation la.
Macha Allah.
Révélation la.
Non, révélation la, du booyu kenn.
Muy xale bi nga xam ne wax dëgg Yàlla, man lu may wax rek mooy na wut encadrement bu baax. Parce que tey lii mu am nii yombul si Tëngéej. Ay nijaayam, ay papaam amuñu ko, mais tey xale la bi nga xam ne fël na, waaye gis nañ mbooloo mi nga xam ne moo nekk si gannaawam. Man lu may jooy te di ko waxaat encore une fois, na xale bi am li nga xamante mooy encadrement.
Encadrement bu baax.
Parce que xale la, juddoogul.
Parce que mbër yu yàqule Tëngéej yëpp, encadrement moo leen yàq.
Très bien.
Boo xoolee.
Ndeysaan.
Mbër yi fi xam ne ñoo fi tardé mbaa ñu yàqule ñëpp.
Ndeysaan.
Encadrement bu bon moo leen yàq. Kon moom dañ koy ñaanal. Yàlla na am encadrement bu baax.
Amin, amin, amin.
Yàlla am encadrement bu gën ci.
Amin, amin. En tout cas, bébé Oufly, dañ koy ñaanal Yàlla dëggal taxawaayam, ndax xale bi lii mu demee démarré nii, macha Allah, Tëngéej xale yi ñëpp jox ko bopp. Ñi nga xam ne ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, instant fu mu toll nii, soo gisee li nga xam ne ëpp na presse bi. Benn waaye wax na ko léegi, nee na taxawaay booy bi am nii, grand combat sax seen open de presse am na mbër yu mag yoo xam ne lii amuñu ko.
Amuñu ko.
Vraiment, kon dañ koy jaajëfal bu baax.
Macha Allah.
Donc di wax ne tey foofu sànni mbatt mu tàkk.
Dëgg la.
Vraiment muy xale bi nga xam ne.
Grand ji nga lii nii, man bettu ma.
Waaw.
Parce que Oufly, yaram ak tegginam ak jox nit cër.
Ndeysaan.
May na ko lu ëpp lii.
Ndeysaan.
Te ñoom doon àndal daaw ba léegi ñoom lay àndal.
Ndeysaan.
Foo ko fekk si xale yi lay nekk.
Ndeysaan.
Kon moom xale yi ñooy ay xaritam.
Ndeysaan.
Xale yi lay àndal.
Ndeysaan.
Changé wul lu àndandoo, changé wul dara, la mu fa mu doon nekk fa lay nekk ba tey.
Ndeysaan.
Vraiment.
Mais soo ko gisee nga xam ne xale la.
Xale la.
Ay gestes xale rek lay def.
Vraiment.
Xam nga, donc loolu rek man lu may waxaat rek te di ko jooy mooy na am encadrement bu baax.
Waaw, surtout.
Encadrement bu baax bi nga xam ne staff technique bi nga xam ne dinañ ko mën a donc teg si code ba incha Allah rabbi. Mais pourquoi pas, il a l'avenir, il peut devenir li nga xamante ni mooy roi des arènes.
Bien sûr.
Su fekkee ne Yàlla suñ borom jàppale na ko, moom encadrement bu baax, di liggéey, donc Yàlla suñ borom da koy may ndam.
Bien sûr. Bien sûr.
En tout cas daal, tey lii dafa neex.
Non, neex.
Tey lu ma gën a neex aussi tamit, derrière ki nga xam ne moom mooy Oufly, tey ay grand champion, ay Amaneex, ay doomu dangu ak ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy Petit Baye Fall, ay Karbala ak ñeneen ñeneen ñëpp ñëw nañ vraiment ñëw soutenir ko si li nga xamante ni moom mooy ndam li.
Dëgg la.
Xam naa rek lu ñuy def rek mooy waajal li nga xam ne moom mooy waxtaan bi, muy open de presse bi nga xam ne tey Oufly, ah, dama ne tey am na li nga xamante mooy défi. Défi bi moom mooy lan? Moom tey mbooloo mi nga xam ne tey ñu ngi si gannaawam, mbooloo mi nga xam ne tey jii nii, ah, ñu ngi ànd ak moom ngir may ko li nga xamante ni moom mooy chance, ngir may ko li nga xamante ni moom mooy victoire. Kon nag léegi.
Demal, demal grand, demal. Li ma teel la nga dem.
Xaaral, xaaral mu dugg ba pare.
Voilà, ñëwal, ñëwal, gars yi, ñu seq ko.
Jëlal fii li, fii li côté bële la nekk. Jëlal fii li côté bële la nekk.
Léegi, léegi ñu seq ko. Mu gars yi, mu toog wala mu taxaw? Na taxaw, na taxaw, na taxaw.
Fi mu taxaw baax na wala mu baax na
ni? Baax na, baax na. Mais oui, ma gars yi nekk si gannaaw nañu xaw a pousse tuuti, s'il te plaît. Oui, ma gars yi.
International.
Paco Jackson. Paco Boy ñëw na. Ndeysaan, Paco Boy. C'est bon. Gars yi, c'est bon. Si c'est bon, ñu dem.
Waaw, mais du taxal bi. Waaw, mais du ko taxal. Waaw, kaay taxaw. Zarko, kaay taxaw.
Tekk nii ba pare nga may ko ñëw.
Voilà. C'est bon. Su paree ñu dem, ah. Gars yi, gars yi, gars yi, s'il vous plaît. Ah. C'est bon, ñu dem, ah. Voilà. Avancez lu tuuti, kaay nii tuuti, kaay nii. Waaw, ñëwal nii, voilà. Taxaw, taxaw. Gars yi, dañu koy bàyyi ngir Yàlla, may na ko moom mu ñëw. Voilà. Gars yi, su baaxee rek ñu dem. Gars yi, baax na. Alors, Bébé Oufly. Alors, balaa ñu ñëw si li nga xamante ni moom mooy sa combat ak sa adversaire, d'abord dañuy ñëw wax la tey jamono ji nii, waxtu bi nii, ban moral nga am? Gis say mbokk, gis say nijaay, gis say papa, gis li nga xamante ni mooy waa Tëngéej si sa ginnaaw.
Avant tout, maa ngi nuyu jëmm ji, Papa Boy, jàmbaar yi. Waaw, dama may ma entraîné sar gratuit, bañalu ma dara, moo di Serigne Touba. Moom suñu lépp la. Waaw, dañuy conseil si lu bëri, suñu lamb yëpp da siy jàpp. Ñun amuñu fayam, ñun Tëngéej ñun mooy suñu lépp, woon Serigne Touba Mbacke. Noonu demee, suñu lamb yëpp da siy jàpp. Ñu ko ne moom fu mu téye moom, lu mu bëgg si lamb yëpp mën naa ko indil. Max waay, waaw. Lépp day teew.
Ñu gis combat yi nga mus a am yëpp, waaye combat bi da nga si gën a nekk à l'aise. Combat bi ni gis nañ ne tey nooy def sa adversaire instant yi fu mu toll nii daanaka jëloo ko au sérieux.
Naa lamb la rek. Waaw. Boy, lii mooy bëgg doo ko tee toog di toog. Waaw. Lamb la rek, war a Serigne Touba, bu jeexee jeex na, waaw. Bëgg laa jëm, bëgg. Waaw. Daa bëgg laay def xaw a terminal. Waaw. Yaakaar si man daa bëri. Waaw. Waruma tas yaakaar yi gaan.
Waaw, mais looy wax sa adversaire? Dafa mel ni tey instant yi fu mu toll nii Bébé Oufly pare na tey.
Waaw, pare nañ bu yàgg. War a Maam Jaara Buso, pare nañ bu yàgg. Waaw. Suñ premier lamb lañ pare. Loolu demee, pare nañ bu yàgg sax. Waaw. Ay daw rek.
Tey lan ngay wax sa adversaire?
Kooku amul may wax ak moom. Le 12 ñëw na ba pare. Waaw, na lamb bu baax. Instant pare nañ si lépp. Waaw, instant wax waruñu sax.
Maanaam ñu dégg sa adversaire ne la dina la dóor, dina la daan. Nee na ne amoo fit, ragal nga.
Waaw, ba ñu yegg si. Waaw, bàyyi ba ñu yegg si rek. Waaw, fee bu ñu ko rond bi noonu moom daa yaatu moom, rond bi yaatu na. Waaw, ku wéet xam kuy sa baay.
Mais ñu gis ne si sa préparation, Oufly gën a préparé li nga xam ne mooy xeex. Est-ce que tey ci làmb ji Oufly day xeex?
Lépp laay def, damay matt, damay gajja, damay karaate, lépp. Moom lu mu woo ma wuyu ko si. War a Serigne Touba Mbacke. Na taxaw dëgër rek. Waaw, na taxaw dëgër, bañ a daw. Waaw. Loolu de ma dóor
ko mu dee. Moom tamit moom du la may dara.
Waaw.
Parce que nee na képp koo xam ne dëkk na moom du la may dara, nee na moom xale yi jàmm gën la.
Su ma jàppee yàq Baba Ndiaye moom. Waaw, waxañ su ma lay jàpp di yàq sa Baba Ndiaye. Waaw, damay làmb de ba fajar ma ak yow.
Lan mooy Baba Ndiaye?
Damay yàq Baba Ndiaye bi na taxaw rek. Waaw, man damay làmb ba fajar, ginnaaw suba sax man damay làmb. Waaw.
Mais tey, Mais tey ñu gis ci champion yëpp ñi nga xam ni mooy Ama Neex, Karbala, ki nga xam ne mooy doomu tàngu, ñoom ñëpp ñu ñëw soutenir la, jàppale la, ak ki nga xam ne mooy tamit Paka Boy ak Malick Méliko.
waaw.
Lan nga leen di wax?
Loolu demee Rio seul la ñu wax, te deret day sot. Waaw, Rio seul.
Président yàgg baax.
Waaw, président yàgg baax. Noonu demee.
Yow sër lay def, waaw.
Ki nga xam ne tamit mooy Papi Tanor, moom tamit mi ngi fépp.
Waaw.
Moom mi ngi nii sa wet, moom tamit lan nga koy wax?
Waaw.
Li nga xam ne xale yi Tëngéej ku ci bëri da lay jàppale.
Noonu demee, jàmbaar la, waaw. Billaahi. Di nuyu sama fan si club bi yëpp ron, waaw, ak staff bi maa leen di béggee tamit.
Alors ñu gis tamit
Mbëru Tëngéej yëpp tamit maa leen di béggee gaan. Waaw, noonu la demee.
Ñu gis saa yoo jógee rek sa mobilisation, muy xale muy mag, ñëpp topp sa ginnaaw. Tey jii di ban motivation la lay def tey?
Waaw, taalibe rek. Waaw, ñun fii bu ñu fi nekkee dañuy wane taalibe Tëngéej fii. Waaw, boo fi nekkee nekkal taalibe, mais boo génnee bu la neexee nga nekk star. Waaw, fii taalibe rek nga mën a may.
Kii man mooy bëgg a laaj, est-ce que Oufly jël na au sérieux ki nga xam ne moom mooy adversaire am? Est-ce que xam nga ko bu baax?
Waaw, man lamb naa bu yàgg.
Est-ce que xam nga ko?
Waay ba waay.
Champion.
Waaw.
Ñu dégg ko après, dégg
Est-ce que xam nga ko?
Xam naa ko, xamul làmb nii rek.
Ah.
Waaw. Noonu demee.
Maanaam heure départ bi kañ la? Ak maanaam ban heure la, ban heure la nit ñi?
Départ bi 9 heures.
9 heures.
Waaw.
Mais xanaa kon stade la ñuy ndekkee.
Waay, ku ñëwul doo añ. Ay 9 heures la
Mais Oufly, am na loo xam ne aussi tamit bëgg naa nga lancer ko message. Parce que muy li nga xamante tamit moom mooy non violence. Surtout nga dalal li nga xamante tamit moom mooy say supporters, ñu ànd si li nga xamante ni moom mooy non violence. Ndax Oufly wootewul li nga xamante ni moom mooy violence.
Déedéet, woote ma violence. Man sama yaay nee na ma lii làmb la rek, day jeex. Ñu ñoo mayante xaalis. Waaw, jarul sa ay wax yu ñaaw. Woonu Serigne Touba Mbacke, ñu ñoo mayante xaalis.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Oufly, jërëjëf.
Kon nag mbokk yi, ngeen gis loolu tey ñu ñëwoon fii ci open press, waaye gars yi pare dañ ko koy laaj.
Gaay, gaay, wuy ma. Ñaari ñaari mbër mi dem.
Boy, caméra yi, ngir Yàlla bu leen daaneel caméra yi, boy, damay leen nële. Boy, bu leen daaneel caméra yi, bu leen daaneel caméra yi.
Micro yi ñëw na sax.
Ah, dañu arrêté question yi, mbër mi ñibbi.
Micro yi kay ñëw na.
Boy, xoolal gars yi mënatuñ liggéey, gars yi mënatuñ liggéey. Arrêté, arrêté, gars yi, arrêté, xoolal.
Saliou.
Signalé ko gars yi, non, signalé ko kee. Wuy ma. Oh. Gars yi mënatuñ liggéey. Oh.